Bismillah. Kon Madiambal Diagne day ñibbisi. Solo ko di yéene, dama ne la gis nga extradition Madiambal Diagne boobee, waaw, justice bu France day bëggul merloo kenn, bëggul décevoir kenn, ca digg ba daal la ko xaaj. Luy loolu? Vox Populi ne dëgg la de, la justice française partiellement favorable à l'extradition de Madiambal Diagne. Dama ne la da koo xaaj ñaar. Looloo tax nag ba Madiambal Diagne day, waaw, dafa jàpp ne lii lée victoire bu ñu xaaj ca digg ba la. Déggoo ma de, Madiambal Diagne ci Tribune yéene kaay ne dama ne une demi victoire la ngir Madiambal. Aha, waaw, yéene kaay dee média gi ne waa ji day da koo xaaj ca digg ba nag laa la wax. Eh waay Samba, eh waay. Yor yor yéene kaay ne demeewul noonu de, procédure extradition Madiambal Diagne bi lée, waaw, waa Versailles kay joxe nañu ndigal la, waaw, ngir ñu jébbal Madiambal Diagne kon waa Sénégal laa la wax, ngir crime économique toll na ci 20 milliards ak benn. La ilaha illallah. Évidence yéene kaay ne coowal Madiambal Diagne googe yéenu indi Ndakaaru. Madiambal dama daw ama dellu, roñu roñu dem, roñu roñu dikk. Le Quotidien yéene kaay ne demeewul noonu de, Madiambal Diagne kay day des ba tey jile. Dama ne la dogal bi la cour d'appel bu Versailles daal di jël laa la, te ay avocat am day, waaw, nee nañu danañu def laa lay wax ni lée ab recours. Madiambal Diagne ne beneen bataille judiciaire bu bees la ñuy dooraat. Eh waay Samba, Réew mi Quotidien ne dañ koo xaaj kon ca digg ba. Source aané dëgg la, attekat ba ca digg ba la koo xaaj. Justice ak a sew wàllum justice googe. L'Observateur nee na Ndeye Saly Dieng Diop day, waaw, wax na de. Les Échos yéene kaay ne Ndeye Saly Dieng Diop day dossier ba dane pas daal dinañ koy setal ba mu set wii nag laa la wax. Aha, waaw, xoolal ma Ndeye Saly Dieng Diop mi lee gars yi tàmbalee ci 50 million laa la wax, dem ci benn climatiseur, daal di mujjee ci 0 franc CFA. La ilaha illallah. Ah, nii la demee de. L'Observateur ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Dama ne la Ndeye Saly Dieng Diop daal dinañ koy jox kon kaddu ne ko waxal. Nee na gis nga procédure bi de, waaw, xanaa xamoo leen ne daf maa yokk doole, daf maa renforcer laa la wax. Ministre femme woon yemu ca ak genre nee na mbir ma ma suñ ma caa déglu, benn enquête concerné wu ma woon laataa maa taxaw ci kanamu haute cour de justice laa la wax. Amul benn njaboot boo xam ne di nga traversé li lée te mbir ma du la miti, du la laal. Waaye nag ñin moom dañoo booloo nekk benn rek. Waxtu wi nag dafa jot. Gis-gis nga wàllum juridiction bi lée buñ ko dindiwul tamit day ñu réformer ko. Ndeye Saly Dieng Diop ci L'Observateur ne maa leen wax lii tey nag laa gën a jàppale kon kii di Sophie Gladima ak Ismaïla Madior Fall ak Moustapha Diop ak Mansour Faye. Sama engagement ci Amadou Ba du dañ. Ñëw ca jamono jooje candidature Macky Sall ba day, waaw, daanaka moo def une journaux yëpp. Journal bi lee di Enquête yéene kaay ne tey nag may expliquer leen lan moo tax ba Macky Sall mi lee mën naa gagné de. Dama ne la Michelle Bachelet ak Raphaël Grossi la jàkkaar lool. Moom président wu Sénégal ba woon day fi mu teg yaakaaram day mooy neutralité diplomatique ak waxtaan ba jubóo bi nga xam ne am na ci diwaanu Afrique. Jal-jal yi dox kon ci diggante Washington, Moscou ak Pékin mën naa dimbali Macky Sall, même bu dee nguur gi fi nekk tey jilee nii wii nii non moo ko fi njëkkee. Waxuñ waaw, waxuñ déet, waaye njiitu réew Afrique yi day Macky Sall la ñu àndal. Laaste gis nga FDR, société civile, syndicat yi, waaw, bind nañu lettre Diomaye Faye de ne ko jàppaleel Macky Sall laa la wax. Booy actu yéene kaa ne Macky Sall kay ma ngay dajale ay soutien de ba pare nag teg pression Diomaye Faye. Vox Populi ne Macky Sall day bind na sax lan moo tax mu ne dafa bëgg a jiite ko Nations Unies, kaaraange ko yokk, jàmm ja yokk ci adduna bi, waaw, gën a kattanal yorinu Nations Unies. Macky nee na lii tax mu dugg ci, waa société civile ba dugg ca, syndicat yi dugg ca, parti politique ya dugg ca. Dama ne la bind nañu leetar kon Macky Sall mi lee benn comité de soutien Manko Taxawu Macky daal dinay juddu. Te Yàlla ay lii. Babacar Ba, Forum du justiciable, waaw, nee na candidature Macky Sall bi lee daa dépassé nag suñu personne yi, fii laa far ak fee laa far, lii mbirum réew mi la. En tout cas bor bi mu fi bàyyi daal la ngi fi moom. Walf Quotidien ne Babo Amadou Ba, directeur en finance, nekk itam directeur général 3FPT, daal dina expliquer nag lan moo tax ba bor bi lee Sénégal attal na ko de. Li Sénégal attalatul kay mooy saaga yi mel ni tulleeg màlle ci réseaux sociaux yi. Le Soleil yéene kaay ne Sénéra jeex na, CNRM dikk na. Source aane dama ne la gis nga kuréel gu bees gi nga xam ne kon moo remplacé nag maanaam CNRA di Conseil national de régulation des médias, waaw, voté nañ ko démb ci Assemblée nationale de. Daanii dee léegi day mel ni tulleeg màlle, bàyyiwul TikTok, bàyyiwul Facebook, bàyyiwul YouTube.
Bàyyil presse écrite, parler, maanaam télé, rajo, bàyyiwul dara ci numérique bi laa la wax. Ay daan ñu saf sap, wax lu la neexee ak saaga, léegi ay millions ngay daal di fay laa la wax. Laase nguur gi kay, waaw, daal dina koy taral nag ci média yi ak réseaux sociaux yi laa la wax. Waaye kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite nag maanaam presse bi lé, waa CDEPS, waaw, nee nañ mbir moo xam ne yow amul waxtaan, amul dara, d'accord uñ ca dee déedéet. Waa CDEPS te Mamadou Ibra Kane jiite leen ca Vox Populi day, ñoom kay seen inquiétude la ñu wane. Njàqare rek tiis, njàqare rek tiis su day, waaw, mi ngi ci réew mi de. Yëral Tribune yéene kaa ne ginnaaw jàngalekat yi, étudiants yi, baykat yi, transporteurs yi, ambulant ya, waa kër docteur, le Sénégal sous haute tension mar d'Italie. Dama ne la front social baa ngi jax-jaxi, grève yi ñee nga mer. Source année coowal Pape Cheikh Diallo day, waaw, benn oustaz sanga ja mar d'Italie. Dama ne la dañoo jàppaat ñu bees altine barki démb ji. Brigade de recherche bu Thiès bële teg na loxo ñeenti doomu aadama laa la wax. La ilaha illallah. Ñu jàppee leen ne ay membre réseau Pape Cheikh Diallo ak ñoom àndal laa la wax. Kenn ki A Diallo la tudd, alias Samba, 24 ans, arabisant la. Keneen ki conseiller communautaire ci benn structure sanitaire ca Thiès, te nee na day faj de. Keneen ki étudiant la. Waa lii mbaa jàmm la. Solo quotidien ne dëgg la de. Dama ne la ñeent yu bees la gendarmerie jàppaat laa la wax. Indi nañ leen Dakar, teg leen ca loxol waa Kër Massar, ña nga ca loxol Saliou Dicko, procureur Pikine Guédiawaye. Ca Yàlla. Libération yéene kaa ne dama ne la vague d'arrestation bu bees boobee ci coowal Pape Cheikh Diallo bi day déclenché nañ ko de. Ndekete ay wubbi ak ay yoos yoo xam ni kon partout rek la ñu nekkee woon. Ñoom daal dañuy dajaloo di sëy seen biir mar di taali. Maa la wax li am na ci ñeent ñoo xam ne day ca couple ba lañ bokk. Cheikh Ahmadou Gueye, El Hadj Dioum, jàpp nañ leen, ñaar daw nañu laa la wax. Téléphone yi nga xam ne nag maanaam kon takk der dañ koo ubbi day, ca la ñu gisee ne ndekete gars yi daal buñ bàyyi woon ba seeni famille génn rek, ñu des ci biir kër di sëy seen biir. Aw ah, maa la wax li. Dama ne la gendarmerie de ni ñuy waxee mbir maa ngi toll léegi ci 37, 37 arrestation ay doomu aadama yoo xam ne kon teg nañ leen loxo bi enquête bi dooree ak léegi. 32 caabi féete na leen ginnaaw, mandat de dépôt, juge bee fa jaar. Ca Yàlla. Waa lii moom lan la? Dem naa ca football ba, Record yéene kaa ne Premier League ba day, Elimane Ndiaye, waaw, mbir mi neex na. Jara day dugal na penalty, mbir ma neex na. Tribune Sor ne coupe du monde bi day ko yorul doo ca dem de. Président ANPS Abdoulaye Thiam, waaw, daal dinay xam le ne am nañu lu tolloo 45 accréditation, alhamdulilah Sénégal. Waaye nag da ngay joxe caution 1 million 500 par journaliste, waaw, 5 millions 600 ngir couverture médiatique bi. La ilaha illallah. Lii de daanaka mooy doo leen dem Amérique léegi, daanaka 7 millions. Man comprendre ma, sëñ bi dimbali ma ci rek, boo paree ma ne la alaaji. Tëj.